Mbokk internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yeneen ciy toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy doore ki nga xamante ni moo di général Baptiste Tine, mu nekk koo xamante ni kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal, moo fi nekk ministère de l'Intérieur ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag daal dina jël ay ndogal yu yees ci rey yi nga xamante ni dafa bëri lool. Moom nag général Baptiste Tine daal di wax ne képp koo xamante ni rey nga fi, dañ la teg ay daani metti, daal di wax Sénégal yi dalal leen seen xel, ndax li nga xamante ni moo di kaaraange bi ak sécurité bi di leen ko daal di ñoŋal ba képp koo xamante ni rey nga fi duñ la bàyyi noonu, ba xam ne ku fi rey duñ la jàpp di la tëj ay 3 weer, 4 weer daal lay tëj yi. Ku fi rey dañ la teg ay daani metti, ba tax na sax boo génnee doo tara rey nit. Moom général Baptiste Tine nag moo fi nekk ministère de l'Intérieur ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay génn ba dalal xelu Sénégal yi ci rey yi nga xamante ni daal dinañ koy nemmeeku suñu réew mi di Sénégal, muy ay rey yoo xamante ne daal dinay bëri lool. Dañuy wax ci leneen lu ñeel ki nga xamante ni moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Moom nag ni ki tey daal dina yëkkati ay kàddu fële ci Assemblée nationale, ba wax na sax dafa bind benn livre daal di koy jégleel ki nga xamante ni moo di Macky Sall, ba di Macky Sall li nga xamante ni nag am na ci ak nguuram, muy ay rey yu bëri yoo xamante ni ay manifestation, ay tëj yi nga xamante ni du yoon. Loolu nag lépp mu ngi ci biir livre bi, loolu nag nekkul yoon, dinañ ko lijjanti. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag mu ne livre bi Macky Sall laa ko jagleel, li nga xamante ni moo xew ci nguuram lépp mu ngi ci biir livre bi, loolu lépp dinañ ko daal di lijjanti. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di nay wax ci mbir moomu, ba daal di wax na sax dafa bind benn livre daal di koy jagleel ki nga xamante ni moo di Macky Sall, rey yi nga xamante ni am na ci nguuram ak tëj yi nga xamante ni ak tëj bi nga xamante sax moom tëjoon nañ ko, ak ñi nga xamante ni tëjoon na ak kilifa yi nga xamante jàppoon na fi, ku ci mel ni Cheikh Béthio ak moom mi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàpp na leen ci loo xamante ni nekkul yoon, yu ci mel ni ay imam Ndaw ñu bëree bëri ñoo xamante ni jàppoon nañ leen ci ay tappale. Moom nag Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee na bind na ko ci biir livre bi, te loolu lépp nee na dinañ ko daal di lijjanti.